ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk yi, tey mooy sunu ñetteelu jotaay, sunu jotaay bi ñuy duppee al asharatu al mubasharuuna bil janna, muy fukki saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam garanté woon seen àjjana, ne ñoom ñii day seen àjjana leer na nañ ñi amul benn sikk. Waxoon naa ne saxaaba yi ñoom ñépp dañuy dem àjjana insha allahu rabbi, ci kàddu ko alxuraan moo ko xamle. Waaye am na ñeneen ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam garanté seen àjjana, waaye fukk yi nag ni mu toftaloo nii moo tax ñoom ñu gën cee ràññeeku. Suñu première jotaay waxtaane woon nañ Seydina Abu Bakar, suñu ñaareelu jotaay ñu waxtaan ci Seydina Omar, tey mooy suñu ñetteelu jotaay ak Seydina Usmaan ibnu Affan. Usmaan ibnu Affan ibnu Abil Aas, Usmaan ibnu Affan ibnu Abil Aas, loolu moo di aw turam. Ñu ko doon dàkkantale Zunnuurayni. Moom rek mooy saxaaba bi nga xam ne denc na ñaari doomi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di Ruqayyata ak Ummu Kulthum, ñaari doomi jigéen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na sax ñu ne looloo tax ñu koy wax borom ñaari leer yi, ndax doomi yonante bi ay leer lanu, ndax dañoo bàyyi ko ci leer. Doon nañ ko dàkkantale ba tey Abu Abdillah. Abu Abdillah aw dàkkantam la, mooy bàyyi Abdullah ci ay doomam. Seydina Ousmane kan moo di waajuram wu jigéen? Waajuram wu jigéen mooy Arwa bintu Kariz ibnu Rabia. Arwa bintu Kariz ibnu Rabia mooy waajuram wu jigéen. Fan la ganee jamono? Mi ngi ganee jamono Makka. Daanaka nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 5 at la ko mage, mooy baada milaadi nabii bi xamsi sanawaat. Kon ginnaaw bi yonent bi ganee jamono ñu teg ci 5 at ci la ganee jamono, radiyallahu anhu. Nan la meloon? Moom nag ku rafetoon xar kanam la, naka noonu deru yaramam dafa sewoon, deram dafa sewoon ratax. Ku rëyoon ab sikkim la nag, yàlla mayoon na ko karawu sikkim lool. Ku xawoon a yaatu ay mbagg la, waaye teen bi dafa meloon lu xaw a xonq, nekkutoon ku xees pecc, nekkutoon ku xaw a xees pecc. Nee ñot amoon na ab lel, maanaam karaw gi xawoon naa puus tuuti. Seydina Usmaan bokk na ci ñi njëkk a jébbalu, bokk na ci ñi njëkk a jébbalu, ndax mën naa am nga ne mooy ñeenteel bi wala nga ne mooy juróomeel bi, ndax dañoo werante moom ak Zubayru kan moo ci nekk ñeenteel ak kan moo ci nekk juróomeel. Nee ñu nag Seydina Usmaan mi mooy ñeenteel ba. Xam nga boo nee Sayyidatuna Xadijatu, ne Seydina Aliyun, ne Abu Bakar, kon da nga ciy teg Usmaan. Moom nag Seydina Usmaan mi ngi jébbaloo ci Abu Bakar. Bi Abu Bakar jébbaloo rek daat ci waxtaan ak moom, nee ñu dafa ko wax na ko yow day li ma la xamal ci ak mbaax ak njub ak ñàkk caaxaan, loo dugg rek wóor na ma ne loola lu baax la. Daal di jébbalu. Kon mi ngi bi muy jaayante, mi ngi jaayante ci loxoy Abu Bakar laata muy àgg ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ ne Abu Bakar 6 ci 10 ñii ñuy waajalim seenu dugg ci lislaam ci ay loxoom la ko yàlla jaarale. Seydina Usmaan a ngi nii, kenn la ci. Seydina Usmaan yàlla defal na ko teraanga yu bari, ndax bokkoon na ci bindkati wax yu yi, ñi nga xam ne bu wax yu wàccee ñoo koy bind. Naka noonu xare yépp fekke na ko lu dul xaswatu Badrin. Xaswatu Badrin moom fekkewu ko, ndax ko na xam ne soxnaam di doomu yonent bi moo tawatoon, mu doon ko toppatoo. Ku bari woon kersa la nag. Ki nga Sëñ Tuubaa sax naan wa huwa allasi minhu tastaxyi malaikatun wal Mustafa falahu qadrun bal aqdaaru. Nee na daa bari woon kersa ba yonent bi sax danaa wax ne da koo xawoon a rus, da ko xawoon a rus.
Xëy na nettali seen xissa taxuñoo jóg ne kon ñu yaatal foofu lool. Ku tabe woon la, ku mënoon a joxe la, kasirul basli, ku tabe woon lool. Léeg-léeg ndox ñàkk lool, mu fekk teen boo xam ne ci la ñëpp di roote, mu jënd ko joxe ko addee julli ñi di ci naan, ndax booba yombutoon. Li ñu tuddee jaysul usrati mooy xare bi nga xam ne dafa ak ñàkk la woon, kenn amul luñ ko waajale, te buñ ca demut mën naa jur tooxi doon gu rëy. Moo waajal armée bi yépp, mu waajal leen ci alalam. Moo tax Sëñ Tuubaa bi nga koy tagg bokk na ca lam wax, mu ne Seydina Usmaan day keroog def na jëf ju rëy joo xam ne yonante bi daa fanaan di ko ñaanal, di ko ñaanal ba fajar. Baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi. Yonante bi daa guddi gépp mi ngi toog di julli di ñaan na Yàlla, Yàlla na, Yàlla na nga gërëm Usmaan, Yàlla na nga ko gërëm. Kon loolu tuyaa bu ju rëy la. Bokk na ci li ko Yàlla defalit mooy moo dajale Alxuraan nii ñu ko dajalee nii, mu yor ñaari feggu, tàmbalee fee Fatiha ba tam ba àgg naa si ci ak xalifaam, ci la ko Yàlla jaarale ginnaaw bi mu ci waxtaanee ak saxaaba yi. Ci Aboubacar la tàmbale woon, ñu jaar ci Omar, Omar def la muy def, Ousmane nag ci la ko Yàlla mottalee. Daanaka réewi Afrique yi bu lislaam agsee fii ci ñun, bokk na ci ñi ñu ko war a sant Yàlla, ndax ci loxoom la jaar, ak lu mel ne réewi Asie yi. Moom nag waxoon naa ko, yoroon na ñaari doomu yonante bi, mu Ruqayyatu ak Ummu Kalsum, ñoom ñëpp ndeysaan dañoo teel a faatu. Moom nag bi muy génn àdduna nee ñu bàyyi na fi yeenti soxna, moom Seydina Ousmane. Xam ngeen ne ak faatoom faatu gu metti la, nga xam ne bëgguñu cee yaatal, ginnaaw coow lu metti yu amoon diggante julli ñi, muy fitna bu rëy ba am ñu féttarlu dugg këram, ndeysaan rey ko rey bu metti. Kaka njëkk a dóor jaasi daanaka loxo bala dagg. Seydina Usmaan ne ko dagg nga loxo boo xam ne day wax dëgg yonent bi yàgg na koo sax li ko Yàlla wax yu mu di ko bind. Loolu fitna ju rëy la, bëgguñ cee xuus. Moom nag ndeysaan sayyidatuna Ruqayyatu moomu amoon nañ doom, waaye doom ja daa génn àdduna ndeysaan ci atum ñeenteel ma. Waaye moom Seydina Usmaan ci boppam nag nee ñu amoon na 9 ci ay doom yu góor ak 8 ci ay doom yoo xam ne yu jigéen lañu. Abdullahi moomu ñu lemoon bañ ko koy dàkkatale ci la bokk. Lim nettali ci xadis 146 xadis, 146 xadis moom la nettali. Bi muy faatu nag mi ngi nekkoon ci atum 35 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga julli ñi ñi ngi wàññi seen at ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ca tegee 35 at ca la génn àdduna. Moom nag moo mag ñee, moo mag xalifa yi jàll ba ci moom, xalifa yépp sax moo leen mag, ndax moom amoon na 82, muy 82 ans la amoon. Ndeysaan toog na ci xilaafa gi 12 at, am na ñu ne 13 at. Xam nga ne xilaafa gi lépp lépp borom xam-xam dañoo werante ci ne ñeenti xalifa yi fi doon yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp boo boolee seen xilaafa ñaata at la? Am na ñu ne 28 la, am na ñu ne 30 la. Ndax boo limee Aboubacar 2 at la fi toog ak ay weer, 3 weer ak lu teg. Nga jël Seydina Omar, moom toog na fi 10 at, ñenn ñi ne 11 at. Nga jël Seydina Ousmane mii, am na ñu ne 12 at, am na ñu ne 13 at. Nga jël Seydina Aliyu, moom amul werante, 4 at la fi toog, waaye nag daanaka xaw naa mat 5 at nag, ndax at ma ca des daanaka tuutee tee mu mat laataa ñu koy faat. Dana ñëw ci moom insha allahu rabbi. Kon nag boo ko boolee day nekk 30 at seen xilaafa gépp, wala boog bu fekkee ne at yee ñu ca wàññi Seydina Ousmane, Seydina Omar, mu nekk kon 28 lay doon, du mat 30 incha allah. Kon kooku mooy Seydina Ousmane radiyallahu anhu wa anhum jamian. Wasalaamu aleykum, ba beneen ñu ñëw ci Seydina Aliyun karamallahu wajha.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.